Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Kon jërë ngeen jëf, comme ni ngeen ko gisee rek, ñoo ngi fii ci ajuma bi dëppoog le 15 novembre, di 17 fan ci rakkaat gàmmu. Ñu ñëw fii ci Kanzil Kitab ci liggéey bu am solo bi nga xam ne waa Kawsara Fall ñoo koy liggéey, di siyaar baax tey ñaanal Serigne Amdi Khady Fall Ibnu Cheikh Chérif Assane Fall, suñ borom dolli ko yàggal lool te wéral ko ak mboolem rakk yi ak mboolem taalibe yi, mboolem njaboot gi. Sëñ maam Cheikh Khady Faye lañ toogal, moom Cheikh Chérif Assane Fall, jiite bokk ci jëwriñ yi nga xamante ne ñoo jiite liggéey bi, waaye ànd koog mbokki taalibe yi ñu yàgg ko fee fekk it mu di ñu leeral tolluwaayu liggéey bi. Sëriñ bi, ginnaaw bu ñu ñëwaatee tey ci àjjuma ji, mu mel ne dañoo woote ab kulaas, mbokki taalibe yi fu ne lañ jógee, teel a fajaru, mel na ne kulaas bi tàmbali nañ ko ca bu yàgg lañ ko tàmbali woon ba mu agsi fii tey. Sëriñ bi, nan la liggéey bi di doxee? Mel na ne lu ñuy wax ak yokkute am na ci liggéey bi bi ngeen ko dooree ba léegi. Nan la ñu sëñ bi mën a baaxee ci ñi nga xam ne dañoo bëgg a xam fi liggéey bi toll ak liggéey bi lan la ak lan moo waral liggéey bi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu mbokku taalibe yëpp, di leen jaajëfal bu baax, di leen sant bu baax, di nuyu mboolem mbokku taalibe yi fi nekk, rawatina kilifa yi ma toogal, muy jëwriñ yi ma toogal, sëñ Ismaïla Thiam, sëñ Mass Diouf, ñu fekkee jotaay bi, sëñ Fallou Sarr, sëñ Diouf Bambey. Di leen jaajëfal baax nag ci turu sëñ Amdi Khady, ndax yéene ngeen am ci liggéey bi moo tax ngeen teew fi. Kon nag ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax a baax. Laaj yi nga laaj nag day mel ne ay laaj la, waaye mën nañoo tàmbale ci lan moo waral liggéey bi. Liggéey bi ndigal la loo xam ne dafa jóge ci Serigne Touba ñëw ci kër maam Cheikh Ibra Fall, muy sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, mooy liggéeyloo Serigne Amdi Khady këruk alxuraan fii ci université Cheikhul Khadim. Këruk alxuraan nag ci université mel na ne ci àdduna benn la fi, amul feneen fuñ ko xam. Këruk alxuraan, këruk alxuraan, baat boobu këruk alxuraan, kanzil kitaab, maanaam dëkkuwaayu téere bi wala màngasinu téere bi wala kërub téere bi wala néegu téere bi, mel na ne ñi ngi koy soog a gis ci àdduna ci biir université. Kon loolu day firndeel li Serigne Touba waxoon ne man maa moom alxuraan. Kon liggéey bi loolu mooy loolu lay tekki, maanaam lu ñuy liggéeyloo sëñ Amdi Khady la, sëñ Touba moo koy liggéeyloo. Mel na ne kon sëñ Touba mooy liggéeyloo maam Cheikh Ibra, ndax sëñ Amdi Khady benn la ci buntu kër maam Cheikh Ibra yi.
Sëriñ bi, ñu gis ne liggéey bi ak xarañteef da cee am, rawatina ngeen ànd koog ñoo xam ne waxtu wu ne rek ñi ngi saytu di xool liggéey bi fi muy toll. Loolu garantie gi nga xam ne am na ci da am mas nga ñu koo leeral, waaye bëgg nañ tamit ñi nga xamante ni teewloogun liggéey bi ñu mën a xam liggéey bi nan ngeen koy liggéeyee.
Waaw, ma àggale laaj yële ba noppi, waaye dinaa dellusiwaat ci wàllu xereñteefu liggéey bi. Da nga laaj sànq wax ne toll liggéey bi tolluwaayu liggéey bi, dox gi liggéey bi dox ak fii mu toll. Tolluwaayu liggéey bi nag yéen dafa am fu ngeen ko bàyyi woon. Bi ngeen ñëwee yéen a ngi ñu fekkoon ci souterrain bi. Yàlla dogal na souterrain boobu liggéey nañ ko ba mu àgg nañ ko war a liggéeyee. Waaye nag ñu fàttali ne liggéey bi dimension yi 84 mètres de large la, maanaam 84 mètres ak 4 42 mètres de long, maanaam 42 mètres mooy guddaay bi ak yaatuwaay bi. Muy ñetti pàcc. Benn bi mooy souterrain bi, maanaam sous-sol bi lañ koy wax, am ñu koy wax rez-de-jardin. Waaye nag baat bi gën a dëppoo ak moom ci xam-xamu àdduna mooy li ci suuf mooy rez-de-jardin lañ koy tuddee. Lii ngeen ñu fekk mooy rez-de-chaussée bi, la ca war a topp mooy mezzanine bi, mezzanine. Kon nag mel na ne buñ nee rez-de-jardin mooy dafay am loo xam ne ci sous-sol bi Day feeñ muy palanteer yi, dafay am lu génn. Bu amee lu génn ci kaw rek, loolu rez-de-jardin la. Waaye bu fekkee lépp dafa suulu ci suuf, loolu la ñuy wax souterrain. Kon nag lii du souterrain, waaye rez-de-jardin la, mooy li ci suuf, ndax am na lu génn ci kaw. Dafa xaaj bi dafa nekk ci suuf, xaaj bi nekk ci kaw. Kon loolu la ñuy wax rez-de-jardin. Bu lépp suulu woon, moom la ñuy wax souterrain. Mel na ne nag yéen a ngi ñu fekk ci rez-de-chaussée bi. Rez-de-chaussée bi moom lañ toll nii. Yëkkati nañ poto yi ba poto yëpp àgg, ñu def gàll yi muy poutre yi. Poutre yooyu li tubaab di wax poutre, dafa am ñaari façon poutre. Dafa am poutre noyée ak poutre retombée. Yii nag ay poutre retombée la lay doon. Yomb naa xam, poutre mooy gàll. Mooy gàll boo doon mbaar, poutre yi mooy gàll. Ndax boo sàkkatee per bi ba noppi, da ngay jël per bi teg ko ci kaw gàll yi, bu doon mbaaru cosaan. Waaye nag bu dee mbaaru tubaab nii, poutre lañ koy wax. Boo defee poutre yëpp nag ba mu mat, nga jël nag nga soog a nag def dal bi. Yéen a ngi ñu fekk ci dal bi. Dal bi nag dañ koo xaaj ñetti pàcc. Pàcc bi féete gànnaar, pàcc bi ci digg bi ak pàcc bi féete Saloum. Kon noonu lañ koy liggéeyee. Buñ noppee pàcc bi féete gànnaar, mën naa am ñu teg ci pàcc bi ci digg bi, mën naa am ñu teg ci pàcc bi féete Saloum. Kon benn xaaju, ñetti xaaju dal bi ci rez-de-chaussée bi, benn bi ngeen ñu fekk nii ñu koy kuule. Ni nga ko waxee léegi nag, ñi ngi ko tàmbali minuit pile, waaw, wala minuit moins deux, wala biñ ko tàmbalee, biñ gazé ba noppi ci saa si 2 heures moins, 2 heures moins lañ tàmbalee aj siwo yi. Mel na ne kon liggéey bi dañ ko teel a jël, teel koo tàmbali. Lañ ci doon dabu nag mooy féexaay bi ngir nit ñi gën a sawar, ndax jamono léeg-léeg jamono ji day tàng, léeg-léeg mu xaw a sedd ci guddi gi, waaye léeg-léeg mu tàng ci bëccëg bi. Ñuy moytu bëccëg bi nag, daal ne nañ ko def liggéeyu guddi. Loolu moo tax bi ngeen ñëwee tey jii, yéen a ngi fekk ci coulage bi, mel na ni ñu ngi ci 80% ci li ñu war a couler, àgg nañ ci 80%. Xëy na 20% moo des pour lépp àgg, ndax yor nañ ëtt boo xam ne ñun ñi bokk ci ëtt bi ci biir liggéey bi ak ingénieurs yi, dañ ci ànd ak ingénieurs yi, saa su nekk dañuy yónnee fi liggéey bi toll. Boo koy xool nag da ngay jàpp ne 80% jàll na ci coulage bi. Buñ noppee coulage bi nag, incha allah dinañ toog 15 fan. Buñ toogee 15 fan de wala 20 fan décoffré. Buñ décoffré nag, soog a jàll ak matériel bi ci beneen wàll bi, jàll ak matériel bi ci beneen wàll bi. Bu ko defee mën a coffré. Buñ coffré ba noppi, daal def ferraillage bi. Buñ defee ferraillage ba noppi, soog a dalewaat. Waaye nag ma dellutuwaat tuuti ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy couler. Yàlla dogal na liggéeyu ferraillage bu metti la, liggéeyu coffrage bu metti la, moo jiitu ferraillage bi soog cee topp. Moo tax maa ngi ci porox ndollu di fàttali taalibe yi nga xam ne ni dañoo aju ci kër gi te seen métier doon menuisier wala ferraillage. Taalibe sëñ bi mi ngi leen di fàttali, di leen wax ne ab taalibe amul lu dul métier am, sëriñ bi soxla ko mu liggéeyal ci sëriñ bi, ndax loolu moo koy barkeel, loolu mooy def xos ci métier boobu mu yor. Ñii ay baykat xam nañ lan mooy xos. Métier bi nga yor, boo ci liggéeyalee sëriñ bi ba noppi, boo delloo ci kër ya di liggéeyal sa bopp ci métier boobu, dafay mel ne bayre bi dana yokku, xam-xam bi dana yokku, waaye it marché yi dana yokku. Kon liggéeyal sëriñ bi ci sa métier xos la. Sëriñ bi nag mi ngi wax bopp bépp taalib boo xam ne da ngaa bokk Kawsara Fall, wala ngay soppe, wala ngay wëlëre, nga xam ne liggéey yii du liggéeyu caaxaan. Dal bu toll nii nga xam ne lii boo ko doon xayma ci ay parcelles, ay këri kër la. Kon dafa laaj ouvrier yu bëree bëree bëri ci wàllu menuiserie ak ferraillage. Kon sëriñ baa ngi koy fàttali taalibe yëpp, buñ ci tollootee lépp luñ jàppoon Nañ ko bàyyi ñëw wuyu, ndax ñoom ñi bokk ci kër gi buñ ñëwul def ko tamit, ñeneen dañuy jóge ci biti def ko, ñeneen dañuy jóge ci biti def ko. Keroog biñ tolloo fii, xëy na ñoom suñuy mbokk taalibe lañ, waaye mel na ne bu fekkoon ñi war a ñëw ñëw nañ nañ war a ñëwee, kon xëy na ñoom bu ñuy ñëw diñ ci jàppale lu néew lañ fi fekk. Biñ tolloo ci war a coffre lii, daayira menuisier yu Touba yi nga xam ne daayira sëñ Touba la, sëñ Saliou joxoon leen ci ndigal ba fi mu toll nii jamono ji lépp lu sëñ Cheikh Saliou di coffre, ñoom ñooy dem ci toolam yi di ko coffrel, wala ci biir dëkk bi, wala ci jumaa yi muy tabax ñoo koy coffrel, muy daayira menuisier coffreur yi. Keroog ñoom ñoo ñëw may ñu xëy mu dëgër moo xam ne bañ ci jugee coffrage bi yëpp dafa jeex. Kon nag taalibe yi aju ci kër gi, maa ngi leen di fàttali li sëriñ bi di wax. Sëriñ bi dafay wax naan bu ngeen xamoon wëllëre yi nga xam ne dañuy jugee ci biti di ñëw di jàpp sama liggéey bi, li ñuy jëf ci sama liggéey bi, yéen ñi bokk ci kër gi da ngeen gën a farlu, da ngeen gën a farlu. Waaw, kon nag sëriñ bi moom foofu la nekk. Moom buy liggéeyal Sëriñ Touba fokk dana am ñoo xam ne danañ fexe ba liggéey boobu lem ci bëgg dana ko am.
Sëñ bi doon nga ñu wax sax ñor gi nga xam ne sëriñ bi liggéey bi ñor na ko lool sax.
Waaw, liggéey bi sëriñ, waaw, xam naa da ngay bëgg ma dellu ci kàddu yooyu rek. Dama leen waxoon keroog ne leen sëriñ bi bi ñuy liggéey kërug mag moom gi fële ci kër Sëñ Tuubaa gi jàkkaarloog jumaa ji, dafa am benn ngoon mu fekk ma fa. Yàlla dogal ma nekkoon fa ci kilifa yi fa nekkoon, bokk ci njaboot gi, ma nekkoon fa, doon bokkoon ci jëwriñ yi fa nekkoon, man maa fa nekkoon keroog. Bi mu ñëwee nag fekk ma fa, mel ne keroog mu bëgg a waxtaan sawar lool. Bi ñu ñëwee ba ci diggante kaas bi ak mbaar bi sëñ bi di gise daayira yi, biñ tollee foofu mu ne ma maam Cheikh, ma ne ko Fall, mu ne ma na ngeen góorgóorlu baax, bu ngeen góorgóorloo bu liggéey bi àggee lépp dana baax. Te man gis naa ne ba liggéey boobu àggee ci la lépp tàmbalee baax. Biñ jugee ci diggante boobu, diggante kaas bi ak mbaaru daayira yi ba génn ci biti, mu dem bay dugg ci oto bi, daal ne tekk taxaw, daal ne ma maam Cheikh, ma ne ko Fall, mu ne ma na ngeen góorgóorlu baax de, na ngeen góorgóorlu baax, damaa bëgg ku génn ci jumaa ji xam ne borom jumaa ji moom moom kër gi, ku génn ci kër gi xam ne borom kër gi moom moom jumaa ji. Daal ne ma maam Cheikh, ma ne ko Fall, mu ne ma booy liggéeyal ki gën da nga koy defal li gën. Moom nag baat boobu mu jàppoon ci booy liggéeyal ki gën da nga koy defal ki li gën, ci la nekk ba léegi, ci la nekk ba léegi. Mës nañ koo jox daara mu koy liggéey, am ñu ko wax ne lii kat daara kese la, mu ne leen man xàmmewuma daara ki kër, ndigal laa xam, ndigal laa xam. Kon nag sëriñ bi moom buy liggéeyal Sëriñ Touba moom du yaxanal boppam, du yaxanal ay kopparam, du yaxanal njabootam, du yaxanal ay taalibeem, da ciy dem ba mu jeex takk takk takk, ndax doxin woowu lañu sunu maam wanoon, te bu ndox teggiwul yoonam waruñoo wàcc doxin woowu. Foofu la sëriñ bi nekk, foofu la sëriñ bi nekk.
Xam naa bu dee ñi nga xam ne dañuy topp liggéey bi te bëggoon a barkeelu ci liggéey bi, yan jaaruwaay moo am foo xam ne fi lañ mën a jaar ngir mën a xam liggéey bi ba mën cee tàbbal seen comme ni ko sëriñ bi bëggee?
Waaw, ma dellu si eggale li nga ma doon laaj ci wàllu li nga ma doon laaj ci wàllu xereñteefu liggéey bi, fàttewuma ko. Bu ma noppee soog a dellu si foofu. Liggéey bi dafa nekk liggéey boo xam ne dafa am ku ma doon waxtaanal, mu ne ma yéen seen liggéey bi way xarale yi dañ leen di sonal, diw biñ koy liggéeyloo moom dafa jékki-jékki rek aw yoonu boppam, way xarale yañ ko boole loon déglootu leen. Ma ne ko diw kooku maçon la, ma ne ko diw, mu ne waaw, ma ne ko yow sëñ boobu ñu joxoon liggéey, ma ne ko waaw, mu ne ma waaw, ma ne ko bu liggéey boobu ñu ko joxoon, bu ñu la ko joxoon yow di nga ko tabax te doo soxla way xarala. Waaye ma ne ko liggéey boobu ak bii bokkul. Liggéey boo xam ne ay dee yuy jël 14 tonnes am na ci, Liggéey boo xam ne ay poto yuy jël ay daanaka 5 tonne. Liggéey boo xam ne fer 16 da ciy am. Liggéey boo xam ne fer 14 da ciy am. Liggéey boo xam ne loo laal ay toni ton la. Loolu mënul bokk ak liggéey yi nga xam ne nii yow mii maçon boo gëmmee sax def ko. Dafay liggéeyu xarañ. Ki ñuy liggéeyloo daf ñu ne lii laa bëgg. Daal ñuy jox plan boo xam ne liggéey bu mag a mag la, boo xam ne bu xarala bu jafee def la. Bi mu koy def daf ñoo wax nañu fii ci université bi am na fi lu ñuy wax bureau de contrôle. Bureau de contrôle boobu dama bëgg ngeen lëkkaloo ak ñoom ba lu ngeen di def buñ ko saytoo ba wax leen ne baax na ba dëppoo ceeg yéen wala ngeen mën a wéyal li ngeen di def. Ci loolu nag lañ xam ne kon ñun it war nañoo am borom xam-xam yoo xam ne seen xam-xam day méngoo ak ña nekk ci bureau de contrôle bi. Donte sëriñ bi am na ay ouvrier yu xarala ci wàllu maçon, ci wàllu menuiserie ak ci wàllu ferraille. Ci lañ daal di nag sàkk ay ñoo xam ne seen xam-xam day màcc ci loolu. Ñu daal di am benn taalibe sëñ bi bu ñuy wax sëñ Moussa Fall dëkk Mbour, nekk jëriñu kër ga foofu ci Mbour. Mu boole sëriñ bi ak ay wëllëreem yi ñuy wax waa Global Vision. Global Vision nag société la boo xam ne ci wàllu bâtiment la ñuy yëngu ak ci wàllu lépp loo xam ne dafa jëm ci construction. Ñoom nag am na ci biir ay ingénieur, am na ci biir ay ingénieur bâtiment, ingénieur en électricité, am na ci biir ay géotechnicien, am na ci biir ay architecte. Ñoom ñooñu lañ lëkkalool ñu yor liggéey bi. Ñoom bu plan bi ñëwee ñooy jël plan bi fu ñu toll ci tabax bi ñu càmbar ko, daal ne lii la plan bi di liggéeylu, jox ndigal maçon yi, maçon yi wax niñ ko xalaate, seen xalaat dëppoo, ñu ànd ceeg ñoom, maçon yi tàmbali ak menuisier yi ak ferrailleurs yi. Waaye loolu du ci doy, loolu du ci doy. Ñoom buñ tàmbalee, ñoom ñooñu nga xam ne ñooy ingénieurs yi, dafa am ñaari ingénieurs yoo xam ne dañoo féete ak ñoom di topp liggéey bi bis bu nekk, ñu ànd ak ñoom ci biir liggéey bi. Lu ñu war a def ak lu ñu war a moytu ñu leen koy wax. Buñ liggéeyee dara, masalan tey coffrage bi, bi ñu coffré ba noppi, waa bureau de contrôle fii wala waa S4, société bu ñuy wax S4 nekk Dakar, wala entité bu ñuy wax S4 nekk Dakar, ñoom dañuy def seen contrôle ñoom tamit. Nga xam ne keroog waa bureau de contrôle ñëw nañ ba xool diggante coffrage bi ak dalu sous-sol bi, rez-de-jardin bi, ba xam distance bi mu war a am am na ko wala manqué na wala manqué wul. Biñ ñëwee xool nañ ko ba gis ne dëppoo na. Ñu demati ci kaw, biñ defee ferraillage ba noppi, entité bu ñuy wax S4 nekk Dakar dañoo yebal seeni ndaw, ñoom Dakar lañ nekk, ñoom it ci liggéey bi lañ bokk ndax dañoo lëkkaloo ak sëriñ bi ci liggéey bi. Ñoom ñoo ñëw yebal seen ndaw ñu xool ndax li ñu ràbb ci ferraillage jàppandi na am jàppandiwul. Biñ ñëwee xool ko daal ne li ngeen ràbb ci ferraillage kat jàppandi na, waaye cap bii nga xam ne moo war a génn, cap bii war a génn, da ngeen ciy yokku def ko doublement yi. Looloo tax démb ñu yéex a wàcc, mujj suñ ferrailleur bi def ko doublement yi. Doublement yi mooy li nga ràbb ci ferraille da ngay ràbbaat ci kaw dara, waaye doublement yi boobu boo gisee catu fer bi mu doon 1 mètre nii wala 1 mètre bu teg tuuti génn, dafa am beneen 3 mètres yoo xam ne moo dugg ci biir dal bi. Kon mënoo woon dale te ferrailleur bi deful doublement yi boo xam ne 4 mètres la, 3 mètres yi dugg, 1 mètre, 1 mètre bi génn. Kon loolu mooy xarala liggéey bi. Dañuy topp ci tàmbali ba fi mu jeexee, amul lenn loo xam ne nii dañ koy def te dëppoowul ak xam-xam. Dosage yu ciment bi, dosage yu béton bi, dosage yu qualité béton bi, Dañ koy xool laboratoire ba xam ne béton bi baax na, ñu soog a jënde ci carrière boobu. Suuf si dañ koy xool ba xam ne suuf si baax na, ñu soog a jënde ci kamb googa. Ciment bi 42 5 la ñuy liggéeyee, ciment bu ñuy wax 42 5. Ba tey poutre yi ngeen di gis dafa am ay poutre simple, ba tey retombé, waaye ay poutre retombé yoo xam ne poutre précontrainte lañ koy wax. Poutre précontrainte ci ni ma ko mën a leerale ci gàttal, poutre précontrainte dafa mel ne diggante poto ak moroomam dafa doon distance bu gudd boo xam ne ci yoon diggante ñaari poto yi beneen poto waroon na faa nekk, waroon na faa nekk. Léegi nag fokk nag nga def fi loo xam ne nii bu ci dal bi tegoo dana wuutu poto yooyu. Waaw, poutre précontrainte nag dafay doon poutre boo xam ne dafa war a am résistance bu ñuy wax 24 M bu ëpp, boo xam ne day dem ba ay 28 MPa. Boo amee lu yées 20 MPa ba 24 MPa jëm kaw, fokk da ngay fexe ba am résistance boobu. Résistance boobu nag ni ñu koy amee ci poutre bi mooy benn dosage yu ciment bi nga xam ne moom la ñuy def bu ñuy bétonné, qualité béton bi. Waaye tamit dafa am benn liquide ciment sika liquide boo xam ne ñu ngi koy wax sika liquide boo xam ne ñu ngi koy wax sika résistance. Nga xam ne boo ko dafay mel ne tey jii ndox, waaye day xaw a tal tuuti, xaw waaye oyoful lool, talul lool. Sika boobu la ñuy jaxase ak béton bi, mu matière bi ñu ko liggéeyee day ciment bi lu mu saf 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 liñ bëggoon def mënu koo def, mënul baax ci poutre précontrainte yi. Léegi sika boobu la ñuy jël jaxase ko ak béton bi bu ñuy couler poutre yi. Bu ñu ko jaxasee ba noppi nag soog a couler poutre yi. Léegi nag ci biir dafa am ay weñ yoo xam ne ay câble lañ koy wax. Ñoom techniciens yooyu nga xam ne dafa am weñ yoo xam ne câble yoo xam ne ñoom dañ koy def ci biir poutre bi. Buñ noppee dañ koy tirer. Buñ ko tirer nag te poutre bi tojul, loolu mooy résistance biñ bëgg pour mu attan dal bi wuutu poto bi, poto yi fi waroon a nekk, résistance boobu am na ko. Câble boobu ay machine ñoo koy tirer. Machine yooyu di ko tirer nag beneen société la boo xam ne ñun ñoo leen jël, ñu xarala ñoo xam ne ñooy ñëw tirer poutre précontrainte yooyu. Buñ ko xëccee te résistance bi mu war a am amu ko, poutre bi day toj. Buñ ko xëccee te tojul mooy résistance boobu am nañ ko. Bu ko defee nag di nga mën a teg coffrage dal bi daal di dale ci kawam. Loolu lépp def nañ ko sogo dale. Kon nag xarala gi mi ngi noonu. Ba tey nag li nga laaj sànq mu jëm ci wàllu fan lañ mën a jaar ba tàbbi ci liggéey bi, damay wax la ma la waxoon ca njëlbeen ga. Kawsara day ay dafa mel ne benn garab goo xam ne dàtt bi mooy Serif Assane, waaye banqaas yi mooy njaboot bi. Mel na ne kon kenn ku nekk fi nga féete ci njaboot gi foofu mooy sa bunt. Kon kenn ku ci nekk bunt ba nga daan jaar ba fexe ba jàllale sa addiya mu agsi ci sëñ bi, ci bunt boobu nga koy jaarale. Waaye nag bu dee ñi nga xam ne nii nag dañoo aju ci sëñ bi ak i wëllëreem ak i soppeem, numéro bii may joxe 77 553 21 64, ngeen bind ko bu ngeen noppee li ngeen di liggéey. Numéro boobu muy numéro Alaaji Fàllu Fall, sëñ Alaaji Fall mu sëriñ bi. Képp koo xam ne bëgg ngaa jàllale addiya, képp koo xam ne bëgg ngaa jàllale addiya ci moom, mën nga ko jaarale ci numéro boobu 77 553 21 64.
Waaw, kon foofu mooy, waaye nag na ma waxoon rek, kenn ku nekk am nga bunt boo xam ne mën nga faa jaar ba sa bunt boobu, sa jëwriñ jooju jox ko sëriñ bi. Waaye nag ñi aju ci sëñ bi moom, sëñ bi moo joxoon ndigal bu yàgg ba ci ndogu yeeg lépp, sëñ Alaaji yenn addiya yi ñëw ci day jaar ci moom. Kon foofu bunt bu wér la boo xam ne ku fa jaarale sa addiya dina ñëw ci sëriñ bi. Dañ ci jaar rek di sant bu baax, di yéemaat maam Cheikh Ibra, di yéemaat maam Cheikh Ibra, di yéemaat Serigne Touba, di yéemaat Serigne Touba ci li mu wax ne man Serigne Touba tolluwaayu jamono du ma jublu, tolluwaayu jamono du ma jublu. Di yéemaat maam Cheikh Ibra tam ci li mu waxoon ne lim ñu digaloon ne bu ngeen demee ba jëmmi jamono seen njaam gi dana neex lool ba niru ak càng, waaye bu boobaa na ngeen gore te doon ay jaam. Yéemaat maam Cheikh Ibra ci loolu, ndax yoon wam ñu tegoon mooy yoon wa te wàccuñ ko, te fii ba ñuy wol bufta bi waa kër Cheikh Ibra duñ soppeeku. Te alhamdulilahi rabbil alamina ba nga xam ne njabootu Cheikh Ibra bi amuñu lenn ci àdduna lu dul, amuñu benn bëgg-bëgg bu dul liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal maam Cheikh Ibra Fall mooy seen bëgg-bëgg. Te foo leen woowee, bu tàngee, buy taw, buy naaj, bu seddee, bu guddee, waxtu woo leen mën a fëgg, jekk nañ ñun, jekk nañ ñun ñëpp ngir liggéeyal Serigne Touba. Xam nga ne ay nit, ay téeméeri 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 nit, damay bañ wax ay junniy junniy nit, ñoom ñëpp bàyyi seeni kër, ñenn ñi xéwaluwuñu, dajaloo bàyyi seeni nelaw, kenn rek moo ko jar muy maam Cheikh Ibra, kenn rek moo ko jar muy sëñ Touba. Kon nag lépp rek day dellu ci sëñ Touba ak Cheikh Ibra, ndax lii lépp ñoom gisoon nañ ko. Jamono li muy xat-xat, xoolal li ñuy coow ci réew mi, xoolal dëkk bi ni mu jaxasoo, xoolal politique bi ni mu yëngatoo. Ñii dafa mel ne bokkuñ ci réew mi, yëgaluñu ko sax seen yaram. Gis nga nag dëkk bu développé, nation bu développé, réew mu développé, da ngay am benn idéal, am ngëm-ngëm. Gis nga ngëm-ngëm gi nekk ci taalibe yi, bu fekkoon nekk na ci ñi nekk ci réew mi yëpp, doo dégg coow, doo dégg ku toj, doo dégg ku saaga, doo dégg ku xeex, doo dégg ku xulo, doo dégg ku rayante. Gis nga ngëm-ngëm googu moo nekk ci Chine. Mao Zedong li mu théorisé ba chinois yi gëm ko ba développé moo nekk ci ñoom. Ah, ngëm-ngëm googu moo nekk Corée. Gis nga boo demee Chine, Dalai Lama bi benn entité religieuse la boo xam ne gëm-gëm gu kawe lañ yor. Loolu di rogalaat ba askanu Chine yëpp mu laal leen, ñu ànd ak yar ak teggin, ànd ak ngëm goo xam ne may na leen tey jii fu ñu bëgg a àgg ci développement àgg nañ fa. Te doo leen dégg, doo mosoo dégg Chine benn révolution wala benn révolte boo xam ne nii xew na fa ba ñuy yàq wala ñuy toj. Ngëm-ngëm googu nekk ci murid yi, réew mi buñ bëggoon a noppalu dañuy xool li Serigne Touba jàngale, xool li Cheikh Ibra jàngale, ba tax ñu am nit ñu mel nii nga xam ne dara du dul seen doonul seen jubluwaay lu dul liggéeyal Yàlla. Ñu xool li sëriñ lan la Serigne Touba jàngale ba tey jii ñuy wax islamiste yi ay terroristes lañu, àdduna bi yëpp di leen ko wax. Te tey jii boo demee États-Unis mu am Cheikh Ahmadou Bamba Day, journée chemin et paix. Lan moo tax tey jii biir diggu Italie moo am ay murid yoo xam ne dañuy dox di tudd Yàlla, di jàng alxuraan, di jàng xasida ci mbeddu Italie yi, di ko def ci mbeddu Amérique yi. Li Sëñ Tuubaa jàngale ba nit ñi mel noonu, ba nga xam ne ñoom jàmm rek ak lu baax moo leen soxal, nañ ko gëstu, na ko Sénégal gëstu, ñu jéem koo def ci réew mi, dem koo def ci gone yi fii jamono toll ba nga xam ne nii jaxase nañ lépp, yàq nañ lépp. Buñ bëggee réew mi mucc jëm kanam, nañ xool njàngaleem sëriñ bi, li tax gone yi mel nii nga xam ne Yàlla rek la ñuy ut, du ñu yàq, du ñu saaga, duñ def lu bon. Nañ xool njàngaleem sëriñ bi, jéem koo def ci gone yi. Bu ko defee réew mi fañ ko bëgg a yóbbu danañ ko fa def. Mënoo développer benn réew te yaroo ña fa nekk.
Defaroo ña fa nekk. Balaa ngay tabax ab dëkk, da ngay tabax ay nit, da ngay defar ay nit. Boo defaree ay nit nag, soog a mën a defar dëkk. Di dellu si rek di jaajëfal murid yi, di jaajëfal murid yi ci seen pas-pas ak ci seenu bëgg ak ci seenu tolluwaay. Di jaajëfal nag mboolem ñi bokk ak sëriñ bi, bokk ak moom Kawsara, bokk ak moom Chérif Assane, muy rakk yi ak njaboot seen njabootu bopp gi, ak sunu jëwriñ yii di seex yi ak jëwriñ yi ak jëwriñu daayira yi, ci seen taxawaay ak ci seen pas-pas ak ci seen bëgg. Ndax tey jii loo dégg ci Kawsara wala nga dégg ko ci sëñ Amdi Xadi, ñoom ci lañ bokk. Bu dul woon ak ñoom, xëy na na ko sëriñ bi bëggee du ko ni amee dëgg-dëgg. Kon nag sëriñ bi, ñun lim ñu yàgg a wax mooy sant naa sama rakk yi, sant naa sama jëwriñ yi, sant naa sama njaboot gi. Ndax bu ma mënee nekk ci biir lépp di dox ni mu war a doxee, ñoom nekk ci li ñu war a nekk moo tax loolu mën a am. Kon nag ñi ngi sof sunu kàddu ci kàddu sëriñ bi, di santal sëriñ bi mbooleem ñi nga xam ne ni ñooy tax ba liggéey bii dox ak yeneen liggéey yi nga xam ne mooy liggéeyu Kawsara yëpp. Léegi nag sëriñ bi day wax naan jaajëf ju nekk ak soñña la. Day wax naan saa yu ñu la sa sëriñ jaajëfalee, da nga ko war a feddalee sa laxasaay ngir jéem a dem ci kanam. Liggéey bi nag wax naa leen ko léegi, du liggéey bu ndaw, ay milliards moo koy liggéey, matériel bu yaatoo yaatu moo koy liggéey. Été yi ngeen gis rek, limam ay millions la. Été yi, bant yi noonu, fer bi noonu, leneen noonu, leneen noonu. Damay bañ a joxe lim ndax sëriñ bi bëgg ko, waaye nañ xam ne liggéey bi du liggéeyu caaxaan. Man damay faral di wax sax naan kenn waratul am jàmm te bokk Kawsara, ndax man ñun xam nañ sëriñ bi, xam nañ sëriñ bi. Sëriñ bi nag bu ko Sëriñ Touba liggéeyloo, da koy def xaal boo xam ne fii liggéey bu jeexul ci xaal jooju lay nekk. Waaye nag sëriñ bi nag ku gëm Yàlla la, ku gëm maamam la, ku gëm Chérif Assane la te doyloo ko. Ndax ñaar yi moom lay wax: Yàlla amul kumpa, Yàlla tëlewul dara. Wax naa la ko ci waxtaan woowu, Yàlla amul kumpa moo tax liggéey buñ ko jox day ànd ak dal, day ànd ak yar, day ànd ak ay teggin, du bëri yëngatu, du bëri yëngatu moom, ndax dafa ne Yàlla amul kumpa. Waaye Yàlla tëlewul dara moo tax liggéey buñ ko jox lu mu rëy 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 du ko yéem, du ko yéem. Jàpp na ne moom lu sotti ba noppi la, ndax moom xam na ñi koy liggéeyloo, xam na ñi ko ñi ko ñi ko ñi ko ñi ko ñi ko ñi ñi ko ñi ñi fi nekkal, xam na leen te wóolu na leen. Moo tax mu naan Yàlla amul kumpa. Waaw, kon nag ñun taalibe yi nga xam ne nii ñun ñoo bokk Kawsara topp ci gannaawam, ñun ñoo ko war a wan ne, ñun ñoo ko war a wan ne Yàlla amul kumpa, Yàlla amul kumpa. Moom de xam naa ci moom lenn, liggéey yu mel nii bu ci nekkee, lépp loo xam ne day meññee ci ay toolam ci biir liggéey bi la koy def. Lépp loo xam ne beneen wërsëg la bu jóge feneen di ko dikkal, lu ci ëpp ci biir liggéey bi la koy def. Moom day wax naan yoon wi du dem leen maa ngi ñëw, ñëw leen ñu dem la. Damay faral di wax naan sunu àddiyee dugub yi nga xam ne ni dañ koy jox sëriñ bi, buñ dajalee ñun ñëpp sunu àddiyee, moom lay jóge ci ay toolam ci dugub mooy ëpp àddiya yi ci des yëpp buñ ko dajalee, mooy ay rakkam ak ay njabootam ak ay seexam ak lépp la muy dajale di ko jële ci ay toolam moo ëpp ñun liñ koy jox. Kon nag kooku waxul ne dem leen maa ngi ñëw, waaye ñëw leen ñu dem la wax. Boo àndee koo xam ne nag dafa ne ñëw leen ñu dem, da ngay góorgóorlu, ndax moom bu ko neexoon day dem moom kese, waaye dafa ne mbir mi nekkul ci dem yow kese, mbir mi mi ngi ci dem yóbbaale. Sëriñ bi nag day dem waaye dafa bëgg a yóbbaale. Kon nañ góorgóorlu gën a laxasaay fabuwaat ci liggéey bi, taxaw temm, xam ne liggéey bi ay caaxaan sottalu ko. Jërëjëf. Li tëje mooy lim ñu digal muy ñaari kilifaam yi nekk ci kanamam, ñaanal leen ñu yàgg fi te wér, muy sëñ Amdi, sëñ Muntaxa Mbàkke mu sëriñ Basiiru Mii Sëriñ Touba, sëñ Amdi Modou Mbenda mii maam Cheikh Ibra, sëriñ bi dafay wax ne fu ñuy tàmbalee dara wala fu ñu liggéeyee ba noppi nañ leen di ñaanal ñu yàgg fi te wér. Kon nag ñoom ñu ngi ñaan ñu yàgg fi te wér te jekku ndigal. Di ñaanal itam sëñ Amdi Xadim moom ci boppam mu yàgg fi te wér, ndax dimbali na mboolem kum bokkal, sagal na mboolem kum bokkal, sagal na mboolem kuy taalibeem. Kon nag ñu ngi ñaan mu yàgg fi te wér. Di wax tamit ne sëriñ baa ngi sant mboolem buntu kër yi nga xam ne ni ñooy buntu kër maam Cheikh Ibra yi, te bi liggéey bi tàmbalee ba léegi nga leen fi gis ñu am yéene ci liggéey bi, bokk ak moom ba noppi di wëlbatiku nag di ñëw nag di wane ne fépp Cheikh Ibra fa nekk, lu sëriñ bi nekk ñu nekk ci ànd ci ak moom, di fi ñëw di fi teew di jàpp ci liggéey bi. Muy buntu kër maam Cheikh Ibra yëpp. Tey jii sax boo xooloon ci biir liggéey bi da nga leen fi gis. Ñooñu sëriñ baa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax, ndax moom day wax naan lépp lu muy def maam Cheikh Ibra moo tax mu koy def. Lépp lu muy def lenn rek mooy yitteem, feeñal maamam. Lenn rek mooy yitteem, yoon wi, fexe ba yoon wi jëm kanam. Kon nag sëriñ baa ngi sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di ñaanal ñëpp.
Cheikh Ibra yow kuréel yaa ko gindee.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.